DG bu port autonome de Dakar daal dina koy yëkkati, di nga xamante ne moom mooy Waly Diouf Bodiang. Mu mel ni rek mu ngi wax ne ñoom mënuñoo diriger li nga xamante ne moom mooy réew mi, mënuñoo gérer dëkk bi. Ay ñoo xamante ne mën nañ ko tuddee sax ay sàcc yu nekk ci biir réew mi, ñoom mënuñoo gérer réew mi noonu ak ñoo xamante ne ay sàcc lañ ñu nekk ci biir réew mi. Suñu déggee li nga xamante ne moom mooy kàddoom, loolu la daal di yëkkati, te dafa mel ni rek ñi nga xamante ne ñoom ñooy opposition bi, ñooñu lay joxoñ baaraamu tuuma. Kàddu yooyu tey, nan nga ko mën a jàngatee ci koo xamante ne récemment lañ ko fal li nga xamante ne moom mooy DG, mu yëkkati ay kàddu yoo xamante ne xaw na ñagas lool, teg ko ci ay ndodd doomu aadama?
Waaw, ñoom dañoo woote woon ne pouvoir yi faaw mu séparé wu, kenn ku nekk yor li nga yor nga gérer ko, mu bañ a am benn duggulante. Loolu nag pour man koo jouer, dafay laaj, comme niñ ko waxee, kenn ku nekk li nga yor nga gérer ko, kenn ku nekk lañ la dénkoon nga def ko, politique à part ñu tegee ko côté. Bu ma déggee ay kàddoom, en fait damay am yaakaar na may am yaqin ne dafa xaw a am benn tiitaange ci benn vague boo xamante bi mi ngi ñëw, xaj na moom mu am ci benn écho wala lu ni mel. Ça dire que maanaam ci opposition bi, benn vague boo xam ne mi ngi ñëw ci opposition bi, soit ci wàllu média lay doon wala ci wàllu corruption lay doon wala mi ngi ci yaakaar te am na ci tiitaange bu ma déggee ay kàddu, parce que boo xalaatee ne da nga yore, mënuñoo yore réew ci ñoo xam ne ay milliardaires la ñoo xamante ni bii ñi ngi nekk ci biir réew mi, mën nga koo nag analyser nu la neex. Mën nga analyser que ne benn ñi fi nekkoon dañu doon saax-saaxee alalu askan bi, dañ leen a war a jàpp tëj leen, mais loolu du yow yaa koy xaatim, loolu justice moo koy xaatim, justice mooy def, moom mooy def ay affaire am. Loolu j'espère que yow amoo ci, parce que d'après bi ma xoolee sax ci journal bi, mi ngi interpellé président ak ñi nga xamante bi ñoom moom ko ki nga xam ne moom mooy premier ministre, pour que ñu bàyyaat xel ci loolu noonu. Di ko mu foogoon ne bu doon xalaat côté boobu, da waroon xalaat askan bi, mais pas xalaat ci côté politique, parce que bu dee dafa parce que tamit li ñu mën a wax ne li ñu mën a wax ne am na mooy manipulation dina am, te manipulation li ko gën a mën a def, xaalis ci la bokk. Pour nga am na ñoo xam ne dañu leen di recruter en tant que journaliste, xam nga ci dara, xam naa ne du ñàkk ne dinañ dund loolu ci milieu bi. Am na ñoo xam ne dañ leen di jox xaalis, surtout ñu ñëw ci plateau yi pour manipuler, pour mën a wengal xelu askan bi, kii moo fi waxoon lii, kii moo fi defoon lii. D'ailleurs gis naa ñoo xam ne dañuy créer ay sites yoo xamante ni bii boo déggee tur bi rek da ngay xam ne kii en fait liggéeyal presse, liggéeyal presse yëkkatiwu la, mais dafa am koo xam ne moom ngay liggéeyal wala dafa am koo xamante ni moom ngay xeex. Loolu nag bu ñu ko xalaatee, parce que dañuy ragal ni gars yi denc nañ loo xamante ni, parce que benn 5 ans yàggul, te bu ñuy wax ci wàllum manipulation, benn masse boo xamante da nga koy kii génne benn 5 ans yàggul. Tey mën nga génne benn budget boo xam da nga koy teg table juste rek pour recruter ay, parce que ñun, yàlla na ma yàlla jéggal, ñun journaliste yi fi mu ne wax dëgg yàlla gëmatuñ dara. Loolu benn côté la, loolu mën na cee nekk. Beneen bi mooy jàpp naa ne ñàkk wóolu askan bi la faloon la tamit, ndax bu dee ki yore woon armée, ki yore woon gouvernement, ki yore woon xaalis, ki yore woon lépp moo mënta manipuler ba daanu. Comprendre nga li ma bëgg a wax? J'espère que ndegam moomu noonu moo yore woon alal, moo yore woon lépp, askan bi jëlee ko fi. Rawatina nag bu demee ba nga xamante ni ñàkk na pouvoir, alal ju mën di toog, lu mën di def kooku, yaakaar naa askan bi ci yëf yi ci ñoom lay dellu. Nañu yeewu, nañu xam kii lee ko yëkkati, kee lee ko yëkkati, su ko defee ñu def. Mais li fi des yëfi yoon la. Ki nga xamante ni bii ñi nga xamante ni tudd nañ leen ci waa di Cour des comptes, OFNAC, genre yooyu, na yoon def liggéeyam def kii. Mais li may dàq ba dàq mooy fayantoo bu mu am, fayantoo bu mu am. Dama déggoon benn kàddu gu am solo bu Ousmane Sonko waxoon ne Bassirou Diomaye Faye moo ko waxoon, mu ne jamono mois de mars bi affaire yi méttee, Sonko di koy seetlu ne ko xaaral rek, ñii bu ñu jotee pouvoir, mu ne ko non président, buñ dugg ci même erreur bi nga xamante ñoom moom la ñu def. Loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Donc kàddu yooyu bu jógee war nañoo mën a xoolaat baax nañ koy kiyee, mais de toute façon maa yor doole taxul ngay dal ci kaw nit, ndax justice la ñu xeex, injustice la ñu xeex tey ba am beneen pouvoir, bu ñu bëggaat beneen injustice di ñëwaat.
Am na solo, Mbaye Thiam Diaw. Propos yi nga xamante ne moom Waly Diouf Bodiang daal dina koy yëkkati, mu mel ni rek mu ngi jur ay polémique. Bu ñu bàyyee xel bu baax a baax jamono yi ñu génn, ki nga xamante ne mooy Birame Souleye Diop moom aussi yëkkati woon na ay kàddu di wax ne li nga xamante ne moom mooy parrainage ci li nga xamante ne moom mooy làmb yeeg yooyu yëpp dañ koy dakkal ci biir Sénégal. Moom Waly Diouf Bodiang ñëwaat waxaat ci li nga xamante ne moom mooy ñi nga xam ne ñooy opposition bi, ne milliards yi nga xamante ne moom la ñu yor di dox ci biir réew mi ba léegi, maanaam ñu ngi libre ba pare yor alal goo xamante ne moomuñu ko. Tey jii moom Waly Diouf Bodiang nekk directeur port yëkkati ci kàddu, mu mel ni est-ce que li may laaj sax mooy est-ce que moom am na droit yëkkati kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko jëmale ko ci ñi nga xamante ne moom mooy opposition bi en tant que DG bu port autonome de Dakar?
Waaw soxna Moussa, Man dama jàpp ne ci seen boor moo xam ñaari nit ñi nga cité léegi, maanaam esprit partisan bi bàyyeegu leen, parce que nga nekkoon ci opposition bi yàgg, lu nit wax nga dugal ci sa kàddu, lu nit wax wala lu xew nga génn ci sa xalaat. Peut-être bi ñu demee ba takkal leen nomba tànk, ñoom fàttewu, dañoo peut-être bàyyiwul xel ne léegi situation bi changé na. Waaye man tamit maanaam du ma leen ci dal ci ne Sénégal ñun ñëpp ko moom. Donc du ne da ngaa nekk port rek waroo lijjanti li xew fële, du ne da ngaa nekk, parce que des fois aussi affaire yi ay contact la, parce que monsieur Thiam wax na ko léegi ni mu waxee, mën na nekk ne am na lu mu dégg, mën na nekk ne am na lu mu gis loo xamante ni peut-être ñeneen ñi gisuñu ko wala ñeneen ñi tal nañu leneen. Donc man damaa jàpp ne ci côté boobu moom, képp ku gis foo mënti féetee loo xamante ni dafa nar a yàq wala dafa nar a jur yàq, même su dul sa domaine, nga génn wax ci, interpeller ci chef de l'État, parce que mënoon naa jaar ci suuf wax ko. Waaye
Loolu laa bëggoon a wax nag, est-ce que mënul woon a jaar ci suuf comme ni nga ko waxee, waxtaan ak ñi nga xamante ne moom mooy secteur bi mu concerné, au lieu que mu génn taxaw yëkkati propos yi?
Waaw, loolu benn vision la. Mais jàpp naa ne aussi su dee monsieur Thiam li mu wax am na ci, maanaam moom day xalaat que ne ñooñu noonu, milliardaires yooyu, mën nañoo utiliser xaalis gi ñu am pour manipuler population bi. Donc bu génn wax ko, population bi dégg ko, dina tax ba lu xew ci ginnaaw rek population bi dinañ mën a bàyyi xel ci loolu. Parce que monsieur Thiam dafa mus a wax lu am solo, maa ngi koy fàttaliku ba léegi, mu ne sénégalais dafa bëgg ku ñuy néewal doole, maanaam ak loo mënti def, suñu acharné woo ci yow benn yoon, ñaari yoon rek, nit ñi dañuy fàtte, voilà, dañuy fàtte li nga defoon yëpp. Te li ma gis ci Amadou Ba ni muy dellu si waatee, genre boobu lay ndiru, parce que ci journaux yi loo lire rek, à chaque fois dañuy wax le candidat malheureux à l'élection passée. Donc malheureux bu doon terme boo xamante ni wala mënoon nañu wax le candidat qui est passé en deuxième wala qui est arrivé en deuxième wala le perdant mënoon, mais malheureux boobu noonu day woo sympathie, maanaam day indi sympathie ci ki koy lire, ci ki koy déglu. Donc bu doon benn méthode de communication boo xamante ni peut-être mën na nekk ne am na lu laxasu ci ginnaaw. Donc man damaa jàpp ne peu importe qui, citoyen bu mu mënti doon ak nombre tànk boo mënti am, su dee gis nga loo xamante ni dafa war a yàq sa réew wala mën naa yàq sa réew, parce que aussi il faudra que ñu wax ko, milliards yooyu faaw ñu xam naka la ak nan la, parce que fonctionnaire de l'État, c'est pas normal, c'est pas naturel. Donc loolu même su dee am na fu mu jaar ba am ko, loolu ñun war nañoo xam fan la jaar pour suñu xel dal. Ndax Cour des comptes bi, maanaam soo seetloo, looloo tax ñu teg ko fi, mooy pour bu dalal xelu sénégalais yi. Jël nañu xaalis bi, kii moo ko jël, bi mu koy jël lii la ci def, indexé wul kenn. Léegi nag justice bi mooy gérer ndaxam fi mu ko def war na kaa def, ndaxam fi mu ko jëlee war na kaa jëlee, lew na wala lewul.
Justice bi mooy gérer ndaxam fi mu ko def war na ko fa def wala fi mu ko jëlee war na ko fa jëlee, yaa ko wax Jaw. Kon yow jàpp nga ne est-ce que Waly Diouf Bodiang, kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko, war na moom mu génn ci askan wi daal di yëkkati yooyu la kàddu? Yow jàpp nga ne c'est normal?
Interpellation la. Maanaam day yee nit ñi, day woo nit ñi ci liy xew ci dëkk bi.
Donc c'est normal.
Voilà, parce que su ma juumul, procureur sax loolu am na droit def ko, am na droit autosaisir. Su gisee benn njombe wala bu am, moom mën naa jël sur moom défendre tel wala défendre tel. Donc am na loo xamante ni su xewee, yow mën nga cee bañ a bàyyi xel, wala moom jàngat bi mu ci am mën nga cee bañ a jàngatee noonu. Mais comme que wax na ko rek, nit ñi dinañ gën a teey par rapport à ça, dinañ gën a tey par rapport ak milliardaires yi dox suñu biir, parce que effectivement li ma lire ci suñu juumul dépêche bi sax dafa ne ci benn pays en sous-développement ay milliardaires nekk di fa dox, loolu c'est pas normal, war nañ kaa xool. Te loolu man je n'y trouve aucun inconvénient, parce que man moom su doon man par exemple maa yor ay milliards, yor ko ci anam bu lew, soo nee danga may auditer moom, doo ma gis fenn ma may daw wala may làkk.
Mais yaa ko wax sànq, d'après poste yi nga xamante ne ñu ngi ko doon occupé, ñu génn tey am milliards yu toll noonu ci pays bu sous-développé, yaa ko wax Jaw. Loolu est-ce que tamit yenu na maanaam, c'est évident?
Mën na nekk en même temps poste yooyu ñuy occupé ay businessman lañu woon, parce que gis nañ fi ñoo xamante ni ay businessman lañu, duñu ministre, duñu président, te pourtant ay milliardaires lañu. Donc c'est possible. Te peut-être soo nekkee ci état bi, am na yenn facilité yoo xamante ni di nga ko am. Peut-être sa business dina gën a mën a dox, ndax gis nañ ko ci attribution des marchés yi nga xamante ni appel d'offre sax amu ci. Donc da ngay gis ku la neex nga dem jox ko marché bu la neex, te loolu maanaam Cour des comptes am na ñu ci topp. Donc lu ne mën na cee am daal, lu ne mën na cee am.